عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi. Loolu moo tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen masawu coono, di siyaar bu baax soxna Ayda Mbacke bintu Sëñ Abdou Aziz mu Sëñ Baara Mbacke, di siyaar délégation bi nga xamante ne ànd na ak ñoom ñëpp, di siyaare waa Daara Miftahul Sahada gi yëpp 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 yëpp, di siyaare waa Dieng Saala TV ak Bassirou Ndiaye 360 TV. Macha Allah, ci ànd bu rafet bi ñu ànd ak moom. Mbacke Balla, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la masawu coono te di la dalal bu baax a baax a baax ci teewaay bi am solo bi nga defal waa Daayira Miftahul Sahada. Mu mel ni am ngeen kóllëre gu yaatu yaatu goo xamante ni am na sa diggante yaag Daayira Miftahul Sahada, te macha Allah, yàlla nañu suñu borom sàmbal googu di kóllëre. Macha Allah, fa tabarakallah. Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare ci bis bi. Ñu ngi ziare bu baax a baax, di rafetlu lii, di leen ñaanal ngeen yàgg ko def rek Sëñ Tuubaa.
Waaw, ginnaaw ba soxna Ayda Mbacke bintu Sëñ Abdou Aziz Bara Mbacke nuyoo, ñu ngi siyaare mboolem yëpp. Délégation bii ma àndal ñu ngi nii yëpp di ay nitam yoo xamante ni ñoo ànd ak ñoom chaque jour, ñooy ànd di nekk di siyaare ñëpp. Kon Mbacke, mu mel ni Daara Miftahul Sahada ñu la fi woon ñoo xamante ni ñoo jël bis bi nga xamante ni Daara Miftahul Sahada ñu tuddee la ko. Dafa mel ni defoon nañ ko 2022, tuddee woon la ko, xataay jamono ak mbas mi ci amoon ba tax mujjul antu, mais ak kóllëre gi nga am ko Daara Miftahul Sahada ba tax bis bi dellusiwaat ñu tuddee la ko. Maanaam kóllëre gi, Mbacke, fan la jógee ba waa Daara Miftahul Sahada am cofeel gu rëy gii ñu am ci yow ba jël seen bis yëkkati ko di la ko tuddee?
Waa, ñu ngi rafetlu wax dëgg Yàlla, kóllëre gi moom dafa yàgg. Bi ngi jógee ci sëñ Mor Diagne mi, wax dëgg Yàlla moo ma xamale ak yéen ba kóllëre gi yaatu, ba tax na ñi demelante bi yaatoo yaatu bi bëgg a dee. Waaw, lu ñu xewle di leen gis, yéen it bu ngeen xewle dañuy xat lool, waaye dañuy def le tout pour jéem a ñëw pour ziyaare si leen ci bis bi, ndax kóllëre gi. Di ñaan Yàlla rek mu yàgg ci barke Sëñ Tuubaa.
Ah, jërëjëf Mbacke. Kon leer na loolu ci kóllëre yi nga xamante ni amal na ko waa Daara Miftahul Sahada, mu jaar ci Oustaz Mourtada Diagne. Ñu koy kontaanee bu baax, di ko jaajëfal, ndax doon na ki nga xamante ni jàpp na ci daara bi lool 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 lool. Macha Allah, kontaane. Tey dañuy gis Daara Miftahul Sahada, saa yu sa màggalu maam gu tedd googu sëñ Baara Mbacke ibnu Sëriñ Touba, saa yu amee ñu am délégation bu takku, jël seen i oto, jël seen i nit ñëpp, ànd ak ñoom ñëw ci boobu màggalu, ànd ko yow, taxawlu ko ba màggal gi jeex. Maanaam ban mbégte, Mbacke, nga ci am ba ñooñu mën a jël volontaire ba mën a ñëw ci boobu?
Waa, di ci kontaan rek wax dëgg Yàlla, ndax taxawaay bu rafet bi ngeen ciy taxaw ak seen pas-pas ak seen yéene ñëw ak seen doole, seen kàttan ak seen yëg-yëg bi ngeen am, moo tax bu ñëwee rek ñu bëgg ko di ko ànd ak yéen toujours, te niñ ko bëggee ni ngeen ñu koy defale ba bis bi jeex. Ndax bu ñëwee kenn du leen mën ca bisu Mbàkke Kajoor boobu. Yéen a koy yor liggéey ba màggal ga jeex ak jàmm ak salaam, lépp ci seen loxo lay tegee, ngeen a koy taxawu, te bu ngeen ko taxawu duñ ci am lenn lu ñu naqari. Niñ ko bëggee ngeen ñu koy defale.
Macha Allah Mbacke, ci sant yooyu nga sant waa daayira Miftahul Sahada, ñu ko gi lépp dañ koy delloo Oustaz Mourtada Diagne, ndax wax nga ko sa biir wax nga ne kóllëre gi ci Oustaz Mourtada Diagne, macha Allah, di ku baax loolu ci daayira bi. Daayira Miftahul Sahada, Mbacke, ba ñu jëlee turu sell bi, ndax bisu màgg bi di Kazu Rajab, ñoom ñu am ay nit ñu bëree bëri, xam ñu bëree bëri, ñu bàyyi ñëpp, robb ñëpp, ñëw ba ci sëñ Ayda Mbacke bintu sëñ Abdou Aziz Bara Mbacke, ñu jël bis boobu tuddee la ko. Kon Mbacke, ban yëg-yëg ak ban mbégte nga am ci boobu bañ la tuddee la bis bi?
Waaw, kontaan ci lool bu baax a baax wax dëgg Yàlla, ndax nit ñi bari nañ te kilifa yi bari nañ, te mënoon ngeen ma ko tudde benn yoon bàyyi, te at mu jot ngeen nisar ko tuddewaat ma ko, bëgg ma di ko ànd ak yéen toujours. Li ma ci xaw a kii kay mooy xat-xataayu jamono ji rek moo ma ci xaw a jaaxal, waaye kon damay ñëw yendu fanaan ànd ko ak yéen ba ngeen yeewu ma ni ngeen koy defee Mbàkke Kajoor, ma defee ko ak yéen, ànd ak waa daayira bi ñëpp ñu ñëw, waaye nag nii la ko Yàlla dogale moo tax.
Kon ñuy sant waat bu baax a baax, di gërëmaat Serigne Touba bu wér. Kii mooy soxna Ayda Mbacke bintu sëñ Abdou Aziz Bara Mbacke moom sëñ Bara mi sëñ Touba. Mu mel ne daara Miftahul Sahada ñu jëloon turu sell wi nga xamante ni ñoom ñu dippee ko ko muy màggalu Kazu Rajab ak Karamani, mu ànd ak waa délégation am, ku ci mel ni Oustaz Moustapha Aw, mu ànd ak sëñ Alaaji Touré ak soxna Bati Mbodj, sëñ Bati, soxna Bati Diop. Waaw, ñu ànd ak soxna Ayda Mbacke ci bis bi, ànd ak moom di ko jàppale ci bis. Kon Serigne Moustapha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di am Kontaante rek di nuyu waa daayira bi yëpp, daayira Miftaahu Saada, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawfiix ak taysiir ba lii nga lu am solo lii nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di amal at mu nekk, Yàlla suñ borom gën leen a dooleel te fay leen ci lu kawe seen njort. Ndax lii moom lu am solo la, lu toll ne bisu Cheikh Mouhamadul Fadal heure bu egsee ñu ko ci fàttaliku, di def ay berne, di def ay zikr, loolu ama am solo la. Di sant it suñu jàmbaar di ji soxna Ayda bintu Serigne Abdou Aziz Bara mi nga xamante ne si ne daanaka kóllëre gi ngeen am ci moom it yëg na ko bu baax, ndax daanaka te suñ borom mi ngi ko jaarale ci oustaz Mor Diagne mi, moom tamit di ko sant bu baax a baax, ndax kóllëre moom comme ni ko suñ borom waxee rek, waaw, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Te tamit ba ngeen ko jàppee ba léegi daanaka gis na yëg-yëg bi ak fi ngeen ko teg, moo tax chaque année daanaka lu mu xat-xat ak lu mu mën di kii rek dana fexe ba egsi fi incha allah. Te mi ngi leen di ñaanal nag fu mu toll ngeen gën a koo man rek yàgg koo taxawee barke Seexul Xadim, dem ba seeni sët sëtaat di ko taxawee, ndax lii moom lu ama am solo la. Di jégglu bu baax a baax a baax nag ci guddal gi.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, kàddu yi am na solo lool te ànd ak Pastef, macha allah. Comme ni ko waxee, ñu nit waa Daara Miftahul Sahada gépp ñu ngi àndoo di ñaanal soxna Ayda Mbacke bindu Sëriñ Abdou Aziz Bara mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ndax couleur gi nga xamante ni teel na ko waa Daara Miftahul Sahada du lu ndaw, te bu ko neexoon daa bàkku, ndax ku sa Sëriñ Bara di sa maam, su la neexee bàkku, su la neexee damm, te su la neexee nga ne du ma yëkkati, du ma jug di dem di fekk ay xale ci bis bu mel nii, ndax it bàyyam ko liggéey, maamam ko liggéey, te képp ku ne xam nga ni bàyyi amul, maamam amut caaxaan, rawatina kon bàyyam yi nga naan Sëriñ Abdou Aziz Bara, macha allah, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barke, macha allah. Kon Sëriñ Moustapha, yow ñëw gi ngeen ñëw nii ak délégation bi ak soxna si Mbacke, ban mbégte ngeen ci am?
Ñëw gi moom dañ ci am mbégte moo xamante ne si ne daanaka mën nañ ne làmmiñ day lott ci tudd ko, ndax kawe na njort, ndax loo xamante ne si ne daanaka chaque année ñu tuddee ko ko, loolu day wane yëg-yëg boo xamante ne si ne am ngeen ko ci moom. Te yëmut foofu, ndax daanaka màggal gi nga xamante ne si ne ma ngi koy def fële ci dëkkub maam ja di Mbàkke Kajoor, gis na chaque année taxawaay bi nga xamante ne si ne moom ngeen fay taxawee, da ngeen di mobiliser wu ñëw fanaan jàpp ci liggéey bi def lépp. Kon ñëw gi ñëw fii kontaante rek lañ ci am ak mbégte, ndax daanaka fii barab la boo xamante ne si ne daanaka mën nañ ne ku fi teew aw yiw rek nga fiy jëlee, ndax chaque année di def ay berne, di def ay sikru, di def ay waxtaan, te daanaka Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñu defal bis bi loolu kese la woote woon, loolu kese la woote woon, rawatina di def ay berne, di leel jullit ñi ak di fanaanee dundal guddi gi ba bët set ci loo xamante ne si ne lu neex suñu borom kese la. Kon daal kon ñëw gi ñëw fii moom tawféex la daal ak taysir, kontaan ci rek.
Jërëjëf Oustaz Moustapha, macha allah, di kontaan ci kàddu yi, di la jaajëfal, di sant bu baax a baax a baax. Ah Mbacke, kon jotaay bi xat na lool te xam naa ni ñi la soxla bari na lool, ndax it macha allah lii daal tawféex na, tawféex na, kontaan nañ lool. Waa Daara Miftahul Sahada daal ñëpp ngi boole seen mbégte di la ak seen kent di la ko woon Mbacke, di kontaan bu baax, di jaajëfal, di la ñaanal kàddu yi nga xamante ni indi nga ko fi ak yi lay delloo yëpp doon ay kàddu ay yëgguy tawféex, nga adda jege sa ngërëmal baay ak sa ngërëmal maam bu tedd ba Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké. Waaw, kon Mbacké, macha allah, di ñaan di sant ba délégation bi nga àndal bu baax a baax a baax, di kontaante ak yow, di ànd ak mbégte bu baax, te di ñaanal nga gën ñoo teel a kóllëre gi, macha allah. Daara Miftahul Sahada ñi ngi gën a la feddaliwaat seen kóllëre ak yow, macha allah. Kon Mbacké nga def ñaan, incha allah, bu déwén ak jàmm, incha allah. Amin ak sëriñ amin amin Mbacké, amin. Jërëjëf Mbacké, jërëjëf, macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV, ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi, loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am.